Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane, mbokk ami internet Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne, mbokk yi, tey ñu ngi Pàkku Lambaay. Pàkku Lambaay rek bu ñu ko waxee, sama mbokk bawol bawol yi ñoo fi ne. Ñu ñëw tey seet si leen, bëgg a waxtaan ak ñoom ci journée bi nga xam ne Albourakh Events Baye Ndiaye moom moo ko woote, muy la 21. Mbokk yi, Tapha Tine war ci laale ak Balla Gaye numéro 2. Ñu seet si amateur, seet si koo xam ne bu waxee ci làmb gars yi déglu ko, ak lu làmb dañ koy jox nopp di ko déglu, muy Gora Ndir, Saliou Ndir. Saliou Ndir bëgg a waxtaan ak moom ci làmb. Sëñ Saliou mu koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet Zarak Vision. Saliou, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la.
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar sa cameraman, di ziar seen site bi, di kontaan ci yéen, di kontaan ci déplacement bi ngeen def pour fekk si ma fii quoi. Kontaan nañ bu baax, di kontaan tamit ci promoteur bi nga xam ni moo tëgg làmb ji, parce que li mu def yombul. Combat yi mu tëgg ak journée yi mu def moom, wax dëgg yàlla, vraiment ñiy dund làmb ñëpp kontaan nañ ci, parce que daal nekkul lu yomb daal, vraiment ñu ngi kontaan bu baax a baax ci yéen.
Macha Allah, ñu dem ci journée Balla Gaye Tapha Tine, coow li bari, ñu bari ne Balla Gaye bu ñu gisoon bu njëkk ak Balla Gaye bii bokkul, ñi ne Tapha Tine bi ñu gisoon bu njëkk ak Tapha Tine bii bokkul. Saliou, en tant que amateur, gis na ñaari mbër yi, naka la leen gisee?
Waaw, gis naa Tapha Tine, gis naa Balla Gaye, mais entraînement moo demee noonu. Man sportivement laay wax, ci li ma gëm. Man gis naa ne Balla Gaye liggéey na ci combat bi, mais ba tey forme Tapha Tine ak forme Balla Gaye du benn. Ñoom ñaar liggéey yi bokkuñu quoi.
Luy différence bi?
Non, parce que Balla dafa ñëw am lu mu manqué woon, doon ko wut, mais bi mu ñëwee moo da am bi mu ñëwee seen première jàkkaarloo. Ñëw na gis Tapha Tine am benn volume bu mu ko ëppee. Balla Gaye ñëw delluwaat. Man ñi may toogal ñëpp ñu dund laam, wax naa leen ko, nee naa leen Balla Gaye mii bu ñëwee faaw mu jéem a yokk, mais man nag li mu yokk dama xamul loo xam ne nii lu mu moom la wala loo xam ne nii moomu ko. Liñ ci li nga xam daal moom lañ ci mën a wax. Balaa ñoo mën a wax dëgg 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 liñ ci gis, il faut ñu dem ba bis ba Balla Gaye summee ko, Tapha Tine summee ko.
Macha Allah.
Waaw, parce que man daal gis naa ne am na lu mu yokk. Tapha Tine nag soo ko gisee, bu fekkee ne xamoo sport, da ngay yaakaar dafa wàññeeku ci combat bi, mais non, wàññeekuwul. Maanaam Tapha Tine dafa yokk doole, wàññi maas.
Kon graisse bi la wàññi.
Non, dafa volume bi ci boppam la wàññi. Indi doole ji wow koŋ. Boo nekkul sportif nag doo ko xam. Balla nag moom am na lu mu yokk ci yaramam. Dama xamul nag doole la ju ànd bu ànd ak volume wala tamit volume kese la. Mais loolu nag balaa ñu koy mën a xam dëgg dëgg dëgg, pour ñu bañ a juum, il faut Balla Gaye sumeeku, Tapha Tine sumeeku, ñu mën a xam kenn ku nekk lu mu indi.
Macha Allah.
Voilà.
Senewul Tapha da doon naxante ak Balla, parce que première fois bi dañu gis Tapha toll nu ko neex, Balla ne dafa tegle yére. Senewul psychologiquement da doon dox ci maayonu Balla pour Balla buy ñëwaat mën a yokk, moom mu mën a wàññi.
Waaw, mais noonu la demee, parce que làmb tamit naxante la. Adversaire soo ko jëlee war nga suyee ci maayanam, ci entraînement ak ci wax ak ci lépp. Tapha Tine ci loolu la joué, parce que Tapha Tine ñi ànd ak moom ay techniciens lañ, ay nit lañ ñoo xam ne ñoo xam làmb lañ. Balla Gaye tamit am na ñoo xam ne tamit ñi mu àndal ñu xam làmb lañ, ñu mën a préparer mbër lañ. Kenn ku ne instant bi da ngaa xool li nga xam ne moo la gën a doy rek, man ci sama xalaat nga def ko. Mais en tout cas daal Tapha Tine daal moom mi ma xam, en tout cas indi na doole, indi na force. Waaw, loolu daal moom gis naa ko ci moom.
Ñu bari ne Tapha Tine chaque fois Balla Gaye day dox ci cerveau, est-ce que bu ñëwee ci bataille bi ko Balla di woo, est-ce que mun ko indi jafe-jafe ci combat bi?
Non, Tapha Tine du ci ñëw, parce que boo xoolee premier combat wu Tapha Tine ak Balla Gaye ak combat am ak kii Ama Baldé, am na lu baree baree bare lu fi sensé ci Tapha Tine. Li gars yi di wax loolu ay wax la rek. Tapha Tine ku ko xam xam ne Tapha Tine ma woon ak mii léegi du benn. Tapha Tine ay borom bopp ñoo ko yor instant bii. Bu fekkee dañoo yaakaar ne Tapha Tine amuti mbokk wala amul ñu koy conseil, dañuy nax seen bopp.
Bool bool yi dañoo nekk.
Tapha Tine ay kilifa la jox bopp di leen diglu, ñu xam làmb, ñu koy coacher, xam nañ li ñu war a bëre ak Balla Gaye.
Mais ci biir géew ba ñooñu est-ce que dinañ ñëw? Parce que à chaque fois dañuy gis ni Balla Gaye day mel ne lu xaw a noot Tapha Tine.
Sa waay, dama ne bëreeg Eumeu Sène moo gën a difficile fuuf bëreeg Balla Gaye.
Mais Eumeu Sène nag, Saliou, dafa tuuse Tapha Tine.
Non, Eumeu Sène lañ ko waxoon du loolu. Eumeu Sène dóoral ba dóoral Tapha Tine mu daan lañ ko indi woon. La ko yàq ñun xam nañ ko.
Ok.
La yàq dóor mu daanu bi ñun xam nañ ko. Voilà, ñun xam nañ ko. Eumeu Sène dafa waroon dóor Tapha Tine mu daanu ci combat bi. Loolu lañ ko waxoon. Loolu lañ ko gëmloo woon. Mais am na lu ko yàq. Tapha Tine daal en tout cas ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom mi nga xam ne mooy borom jaam ñi di maye. Mu bàyyi ko xelam. May ko bàyyi ko sagoom. Ba li mu liggéey ak li ñu wut bu jour ba dala bañ cee yàqu. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla suñu borom.
Macha allah, macha allah.
Mais pour combat bi moom di laam-laamee Tapha Tine mën naa daan Balla Gaye mënu ko daan te du xalaatuñ ko sax.
Mais Balla Gaye kuñ ne dafa mën a xeex, souvent bu ñëwee da lay duma.
Waaw, non, na la duma, ñun daan lañ soxla, na duma Tapha Tine ba yóbbu ko ardo, na ko Tapha Tine daan rek ba toog ci kawam, ñun loolu lañ soxla. Waaw, ñun victoire rek lañ soxla.
Mais Tapha Tine signature bu mujj bi nag Saliou dañoo gis ni Balla Gaye daf ko ërtal ñëw indil ko mbambu.
Foofu li ma la ciy digal, Yàlla suñu borom dafa bind te yemalewut.
Waaw, ok.
Nit kenn ko dafa am habitude boo yor, am jikko joo am. Balla Gaye loolu mu def, loolu mooy rôle am, loolu mooy cëram, loolu lañ ko xamee ci làmb ba muy bëre ba léegi loolu lay def. Tapha Tine nag dafa am nuñ ko yaree, am nu mu mel. Làmb du ñëw tey du tax mu di ko changé. Tapha Tine tàmmul nekk ci ay signature di saaga nit, tàmmul nekk ci signature di dóor nit, wala muy ñëw di bëmax nit, wala muy puusante. Tapha Tine loolu xamewuñ ko loolu. Dafa am ay kilifa yu nekk ci ginnaawam, am ay nit ñu sérieux ñu koy topp di ko suivre. Soxlawuñ ci moom muy dépassé wala muy wax loo xam ne nii lu dul loolu la. Man Tapha Tine kenn ku ne sa jikko. Tapha Tine lim noonu la jikko. Man li Balla Gaye def Tapha Tine, bu ma ko Balla Gaye defoon dama koy dóor.
Waaw, loolu la ñëpp wax.
Non, su ma ko defan man Balla, man du ma mbër, mais su ma jàkkaarloo nag Balla Gaye mu def ma ko, ma dóor ko bal.
Lu tax ba ma ko taxawul? Mais est-ce que du ragal bi ñu naan Tapha Tine da ko ragal Balla Gaye, est-ce que du loolu?
Non, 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 Tapha Tine mënut a ragal Balla Gaye. Tapha Tine amul ku muy ragal ci làmb ji.
Gaa yi ne ñemewu ko 100%.
Non, Tapha Tine bu amee ku muy ragal ci làmb ji na tekki ngembam mu dem toogi bàyyi bëre dem defi leneen. Tapha Tine ni ko Yàlla bindee ak ni mu mel, bu fekkee day dem bay ragal mbër wala muy sóoraale mbër, na tekki ngembam mu bàyyi bëre.
Gisoo ne sóorul Balla?
Non, non, sóoru ko, dafa am yar rek.
Ah,
Waaw, dafa am yar rek, ragalu ko de.
ragalul Balla.
Yàlla xam ne ragalu ko, te bu dimanche Sénégal gépp dinañ xam ne ragalut Balla Gaye.
Waaw. Tapha Tine gaa yi ne ni mu toll jëmm ji macha allah, mais bu ñëwee di bëri da nga naan cim lan la.
Non, Balla Gaye ci boppam instant bi moo nekk ci erreur. Xam nga lan moo tax moo nekk ci erreur?
Waaw,
Moom jàpp na ne Tapha Tine da koo ragal, ay bataille lay jéem a def. Gis nga làmb dafa dépassé bataille. Xam nga làmb lu mu doon?
waaw.
Entraîné ji, am doole, am fit, xam li ngay def. Bu làmb jaar loo bëgg a def nga def ko. Loolu mooy làmb ji. Mais li mu yaakaar noonu, loolu du làmb ji.
Balla nee ok.
Làmb ji du ay làmbi ragal.
Balla nee na ay décision arbitre lay gagné gars yi booba léegi avant muy daan Eumeu Sène.
Non, décision arbitre day wax. Non, day wax rek. Tapha Tine ñi bëre ak ñoom ñëpp taxawuñ. Ñi bëre ak moom ñëpp ku ci taxawal, ku ci taxaw mu yóbbu la yow ma xeyam.
Waaw, mais li muy bëreeg ñooñu lu tax du ko bëreeg Balla?
Kenn taxawul. Waaw, non, ba dimanche incha allah. Bu dimanche ci ngay xam.
Combat bu njëkk ba Balla ko ëral dox ci kawam du ma ko jàpp ko.
Non, déggoo li ma la booba duñ yàq, duñ kii, duñ ci waxaat, duñ ci dellu. Loolu passé na. Loolu ñi li ci xewoon lépp ñun xam nañ.
Mais Balla dane fam jaaroon lay jaaraat, loolu la wax de.
Non, munu ko, day wax rek. Munu ko.
Ah,
Yàlla xam ne munu ko.
Balla ñu bari gis ne dafa yokk doole ci combat bi.
Waaye ak lu man di yokk.
Balla boo woon contre Boy Niang, Balla boo woon contre Gris bokkul ak Balla bi.
Non, munul loolu. Xam nga mbëri nañ bàyyi loolu. Gis nga làmb boo ci nekkee da nga ciy nekk, boo ci nekkul nga xam ne nekkoo ci. Mbër waroo am combat bi di mel ne bee combat ngay ñëw di mel ni entraînement lañ wax. Ay yàqook ay defaru loolu ñàkk fay la. Mbër mu koy def amoo fulla ci li ngay def.
Ok.
Yaa may dëgg? Mbër da ngay entraîner, mais boo tayee nga entraîner, bu subaa nga bàyyi ñu naan defaru nga ak ñëwaat nga ak noonu, nekkuñu ci loolu. Tapha Tine forme bi mu yor te ba muy xale ba léegi day progresser di yéeg. Amul benn jour boo xam ne Tapha Tine ñëw na ci combat indiwul doole, indiwul entraînement. Mbër nañ dem entraîner ji, li ñu nekk ay caaxaan la de.
Mais bëre ba doole ci la, mais bëre ba Saliou Balla bëre ba bari.
Entraînement rek. Non, Tapha Tine ku ko dàq bëre.
Mais ndox du bëre Balla est-ce que ëppul?
Tapha Tine ku ko dàq bëree munta bëre ba dàq bëre Tapha Tine. Sa waay dama ne la nañ bàyyi ba dimanche rek.
Gars yi Tapha daa desee muus.
Non, non, Tapha muus na de. Làmb la rek. Dafa am làmb yoo xam ne nii dafa am nu muy ñëwee, am làmb yoo xam dafa am nu muy ñëwee.
Ok.
Voilà. En tout cas daal làmb la.
Ok.
Mais ñun daal li ñuy ñaan, ñu ngi ñaan bawol bawol yëpp ñu mobiliser wu, teel a dem stade, silwise, supporter seen mbër, ñu daan Balla Gaye seeti leneen. Ñun roi lañ bëgg, bu waxuñu ay Balla Gaye taxul ñuy wax.
Ñoom de gëm nañ ni mënoo leen a yëngal.
Waaw, ñoom dañuy Balla Gaye la ñuy lijjanti di ko wutal yoon rek. Xam nañ ne Balla Gaye daanu naa daanu ba sonn, xamul fu mu jëm, génn na ci làmb ñu bëgg koo delloo si waat.
Waaw, waaw. Balla génn na ci làmb. Gaa yi ne Ballaay làmb.
Génn na ci làmb sax. Non, bala ngaa xam ne Balla génn na ci làmb dimanche jot ba mu daanu ba pare, ci ngay xam ne Balla Gaye génn na ci làmb.
Bu ñëwee sponsor yi ñëw. Macha allah. Mais Tapha Tine Balla ñu wuree ci biir bëre.
Génn na ci làmb. Non, Tapha Tine Balla ñu wër ci biir bëre, Tapha Tine daan ko rek.
Ba Tapha Tine Balla wuree ci biir bëre. Ndoxtu bëre. Daw jàppante jalgandalu. Balla daa mun lool de.
Balla Gaye daraam fonctionné tul, du rein yi du dara. Saa bu jar ko doolu moom mooy toogal boppam. Seet ko contre Bombardier, da ko taf lalli ko, Bombardier vidé ko mu daaxan tàllal loxo bi. Balla Gaye moom nga xamoon.
Mais Tapha est-ce que dina bëre loolu?
Tapha Tine Bu bëre poids lourd, Tapha Tine ci dàq bëre Balla Gaye.
Waaw, souvent day arñe rek.
Balla Gaye bëre poids léger la man, te léegi bëre poids léger Balla Gaye dootu ko bëree.
Bëre poids lourd ak poids léger, luy différence?
Muy poids léger lu bëri mooy jàpp jargandalu, jàpp flexionné, jàpp li Balla Gaye mënatu ko.
Ok.
Bëreem réer na ko bi mu jëlee poids ba léegi. Contre Yékini ba léegi Balla Gaye kan la fi daan jël boo xam ne danaan kii Balla Gaye daa jargandalu, daa wëndeelu, daa jàpp bàyyi, kan la?
Bu jógee daan na Tapha Tine.
Yékini si ba mu bëri léegi laa wax, ba mu jëlee poids bi ba léegi.
Waaw.
Ba mu daanee Tapha Tine ba léegi kan la fi daanaat?
Bariwul daanaatu fi ku mel noonu ci làmb.
Waaw, dootoo gis Balla Gaye bëre bu jaaxal kenn.
Mais Balla boobu noonu instant bi amaan na poids bi, amaan na kii bi, poids ba mu amoon bu normal bi.
Poids ban lañ am?
Bu normal bi mu amoon.
Daa simee ko nga gis ko.
Ah mais ci jëmm boo ko gisee da nga xam ne Balla wàññiku na nag Basirou.
Gis lan Balla Gaye kañ nag moog Boy Niang ñu ngi open press ba mu taxaw, Balla Gaye ñëw, ñëpp ni ñëwaat na. Balla Gaye simee ko mel ni ñëpp xeeb ko.
Non mais Balla poids ba mu yoroon contre Yékini ak jamono yi xam nga ne wàññi na ci lu bari.
Boo bëggee dégg-dëgg, su gaawee Tapha Tine moo man, bu yeexee Tapha Tine moo man.
Waaw. Mais loolu fu ngeen ko teg?
Balla Gaye xam na ne ñoo ko man tey, bu doon Géejawaay tey ñoo ko man.
Ci ban fànn ngeen mënee Balla? Yéen gars yi ne Balla moo leen tax bëree. Xeex bi Balla da leen ci fekk combat bee passé jàpp leen daan leen. Kon bu ngeen waxee yéen a mën Balla, est-ce que gars yi nañ ko nangu?
Xam nga ndax na leen contre Gris Bordeaux jàpp na ñaari ngemb, Gris Bordeaux mënu ko daan.
Ok.
Contre Bombardier ñaari ngemb la jàpp dugg ci biir li devanture Bombardier mënu ko daan.
Ok.
Contre Boy Niang tànk Boy Niang la téye seq ko ba mu jeex mënu ko daan. Boy Niang ba kii Balla Gaye bu jàppee suñu ñaari mën nañ ko bàyyi mu jàpp ñaari ngemb te duñu daan.
Tapha Tine.
Ndax yow waxoon naa leen ko ci Eumeu Sène, wax leen ko ci Boy Niang. Boy Niang ñaari ngemb la jàpp da jàmbaar la ngay dégg.
Non, foofu sax li ma ko fiy dolli bas.
Waaw.
Yéen ñiy seetaan làmb te amateuru làmb, xam làmb, di wax ci làmb, da ngeen di xool carrière nit. Balla Gaye kan ak kan ko fi daan?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène ñaari yoon, Bombardier ñaari yoon, Boy Niang.
Bombardier. Waaw. Boy Niang Issa Pouye.
Nan waa ñooñu nan la leen Tapha Tine def?
Mais bokkul Bombardier Tapha Tine par décision la ko daanee.
Non, déggoo li ma la wax, ñooñu fu leen Tapha Tine fekk bu leen nee dem leen nee dañuy dem na leen. Fu mu leen fekk jëlee leen fa.
Mooy li ko Balla wax. Mais làmb nag Saliou ak loolu ñëw bari na ci.
Waa jeex na, bari na ci. Léegi nag xam nga problème bi, bala ngay mën a wax yow daal bàyyil ba dimanche passé ba nga ñëwaat fii.
Dimanche fan lañ mën a xaar Bawol Bawol yi?
Non, fi ñu mën a xaar bool bool yi mooy teel a duy stade bi rek. Tapha Tine moom day mobiliser wu, pare nañ. Ñun fii lu fi war bu dimanche dinañ ko def. Tapha xam na loolu sax.
Ok.
Amuñu lu ñuy xalaat. Stade ba ñoo fay njëkk, ñoo fay fees. Neexal stade bi sa waay yëngal ci suuf ñu daan dem ñibbi seeti leneen.
Géejawaay de dem naa ci liiru nee na combat bii.
Non, liiru moom sama grand la, sama xarit la. Ne man nag seege xam nga fi nii yaa ngi may wax loo ci làmb, mais man pour ma wax sax dafay xaw a difficile. Gis nga Balla Gaye mi ngay wax ne ñuy bëreeg moom, dafa nekk ne Tapha Tine day suñu deret, ñu bokk nekk Bawol.
Waaw. Ndeysaan.
Mais Balla ko baax la.
Ndeysaan.
Xanaa xamoon ne démb ci guddi seetaan naa benn émission boo xam ne nii Balla ak wulli seeti ko.
Wuli waaw.
Ah, yàlla suñu borom xam ne dama génne woon sama téléphone pour woo Balla Gaye. Nit ku baax la.
Ndeysaan ndeysaan.
Te Balla Gaye fi mu toll nii dafa màgg ci communication.
Waaw.
Dama ko xool xoolaat ko mu def geste bu rafet.
Macha allah.
Parce que gis naa ñi wulli dem ñëpp yóbbul leen seen xaalis, yóbbul leen kanet, mais maintenant Balla Gaye rek moo ci génne ci alalam, génne na ko maa la teralee lii ba pare wax wax ju rafet, dajji boisson bi naan Balla tabe na, baax na, yaru na.
Jox ko. Ndeysaan.
Mais nag moom bu ma déggee ma wax dina ma comprendre, dina xam ne ñun ay bawol bawol lañ, deretu bawol bawol moo nekk ñun.
Waaw.
Mais Balla mi ngay wax nii sama gain la, yaa ma dégg, nit ku baax la, wax dëgg yàlla nit ku joxe cër la.
Ndeysaan. Waaw. Macha allah.
Mais nag làmb ñun wax dëgg yàlla Tapha Tine yamale wuñ ko kenn, ndax mooy suñu rakk, mooy suñu mbokk, moom lañ dëkkal.
Macha allah. Ndeysaan.
Kenn ku nekk nag la nga am loolu ngay tiitaroo. Mais liiru moom nga wax tamit sama grand la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha allah.
Ndax mook sama doom day ñooy ànd muy jéey seen.
Du yomb de. Waaw.
Voilà, jeex na.
Jéey sax daa ñibbi bool.
Non, jéey sama ñoo bokk benn sëriñ, maa ngi moom sama gayan la.
Daa ñibbi de.
Ñun ñëpp dañoo ñu bawal te jéey géej waaye dëkk.
Te doon jàppale Balla.
Non, mais loolu la. Mais kenn ku nekk non deret saa yi kenn ku nekk fa nga am, kenn ku nekk li nga am rek.
Mais combat bi neen daa ñibbi dëkkam. Daa la mais combat bi Saliou du yomb de.
Non, du yomb. Non, mënut a yomb moom.
Gisoo Sëñ Fallou.
Waaw.
Sëñ Fallou ñàkk fayda mu weesu.
Waaw.
Bu ñu waxee bool bool yi nga nekk ci biir ba pare dem di jàppale Balla Gaye. Man Balla Gaye te na maa lekk Balla Gaye. Stade laa doon añee combat Balla Gaye moom laa fépp stade laa ko doon defee.
Yaa ngi solidarité.
Waaw, Balla nga doon supporté. Waaw, Balla la doon supporté.
Balla laa doon supporté.
Kii géej waale dëkk, Balla la doon supporté.
Mais darajay Cheikh Rafal ñun bool bool yi combat bi liñ ci nar ñun Balla Gaye mooy suñu buntu ñu dem jëli roi des arènes te Balla Gaye mi du moo ñuy téye.
Waaw.
Mais Balla neen day teg fii empereur, teg fii roi.
Non Balla fi mu toll nii pare na ci Balla.
Non, roi moom du ko bëri. Xanaa ki ko yor bu ko bàyyee.
Ah.
Non, ki ko yor moom li mu wax leer na.
Mais ki ko yor est-ce que moo koy continuer di ko yor tamit?
Non, ki ko yor non du ko continuer yor, mën na ko bañ a continuer yor, loolu yàlla la neex, mais
Waaw. Léegi bu ko perdee fii bu Balla mënul daje ki nga gañ.
Balla Gaye
waaw loolu mën naa nekk.
Ah kay kon kay lu tax Balla mënu ko bëri?
Non Balla Gaye moom saa waay na Balla Gaye Tapha Tine bu ko daanee lu mu ku muy bëre.
soo bëggee dégg-dëgg Balla Gaye mii dañ koy ci xel nañ ko teg bëree Balla Gaye ci xel nañ ko teg kenn tegu ci ko dara affaire yi gàllaaj xel nañ ko teg te lamb ji weesu na foofu comme ni ko maam Sallou mi waxee. Lamb ji entraîné ba wóor ñëw toog la indi sa doole ñëw toog Yaa muy dégg Balla Gaye li ko rey ci combat Boy Niang, combat Yékini kii Bombardier.
Mais da nga jàpp ne Balla amul doole.
Non, dooleem Balla Gaye dooleem dootu ko utiliser ci li nekk ci xel mii, li nekk ci xelam mii.
Am na doole, mais doole yemul.
Balla Gaye bibliothèque la, li nekk ci xelam mii yaram bi attanatu ko, doole ji attanatu ko, dootu ko bëree, yàlla xam ne du bëree.
Mais Balla est-ce que mënu leen a bett le 21?
Non, bëgguñu ko, yaakaaruñ ko.
Ah.
Waaw, yaakaaruñ ko, bëgguñu ko.
Mais ndaanaan ngeen di bëreel de.
Non, Balla ndaanaan la, ndaanaan ku non, ndaanaan la.
Ku doy waar ngeen di bëreel Saliou.
Kenn waxtu loolu.
Non, pour nga nekk ndaanaan moom il faut nga bëreeg ndaanaan. Balla Gaye moom ndaanaan moom kenn nattableetu ko.
Te à chaque fois Tapha xel mi day dem ca défaite bi ko Balla daanoon.
Waaw, non, loolu moom loolu Tapha xam na, Tapha moom borom bopp la, na jël loolu sànni fële te xam ne mel na mi ngi doog a bëreeg Balla Gaye.
Loolu lay wax sax.
Loolu moom loolu Tapha xam na ko, Tapha xam na li koy xaar. Tapha yebut bool bool, yebuñu.
Macha allah.
Yebuñu bay ñëw di arrière wala muy xalaat Balla Gaye wala muy lijjanti ci dara ci combat bi.
Ndeysaan.
Te nag benn baat bu naqaree moom la ñu koy wax, ñu ne dañoo ragal Balla Gaye.
Waaw.
Man mii sax lijjantiwuma Balla Gaye ba Tapha Tine di ko lijjanti. Tapha Tine Balla Gaye la gën a xiif ci làmb ji.
Mais Tapha daa am fu mu jaar ak Balla, yow jaar ak
Non, du question jaar. Balla Gaye kañ la bëre ñaari 15 15 dal bu caaro bi yoo ko daan boobu kenn mënu koo tenir. Tapha Tine ko tenir ñaari 15 15 ba Balla Gaye di të. Balla Gaye moom xam na, moom wax na ko, Tapha Tine dafa mën a bëre. Tapha Tine ko tenir ñaari 15 15 te boobu Balla Gaye kenn mënu koo tenir 2 minutes. Tapha Tine tenir ko 30 minutes. Yaa ngi dégg prolongation ba pare fàq ko Balla Gaye raam, ñu bañ a joxe victoire. Ñun ñu ne 3 appuis la, Balla Gaye ñëw mboot ko mu daanoo.
ñoom ñaar bi mooy troisième fois ñuy bëre.
Te waa troisième fois ñuy bëree. Balla Gaye daan ko deux fois nag ñu lu nangu. Mais lamb bam ñuy daan ñoo mënoon ay mbir la woon. Tey nag doon ko ëpp mbir yooyu ba pare mën ko boole ci dañ ko koy wan.
Cey làmb ji man kontaan naa ci yéen di béggal ci yéen Saliou.
Waaw, non, bëgg nañ ci yow, ñu ngi gërëm waa Pàkku Lambaay yëpp, di leen gërëm yéen.
Ndeysaan.
Parce que li ngeen def nii yombul quoi. Làmb am ngeen xalaat ñu déplacé wu ñëw fii nemmeeku ñu.
Ndeysaan.
Bas mi sama rakk la, maa ngi koy sant di ko gërëm, ñoo bokk nekk di liggéey.
Bu baax la.
Ku baax la, ku nangoo sonn ci Tapha Tine la, ku bëgg Tapha Tine la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mbëri tamit nañ xam ñi leen bëgg ak ñi leen sopp, ñu leen di ndokkeel, di leen nemmeeku, di leen xool, parce que nit ki mënoo am lu dul ki nga bëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun ñii ngay waxal ay kilifa lañ, ay entreprise lañ yor.
Macha allah.
Man mi di wax ak yow fekk nga ma fi may liggéeyee.
Ndeysaan.
Ay nit ñu bari ñooy xëy di liggéey ci man, yaakaar ci man.
Waaw.
Kon donc bu ñuy jàppale mbër, dañ koy jàppale ngir lan? Ak mbokk ak dëkk ak bëgg.
Ndeysaan.
Ñoom it nag li ñu deseel mooy bëre, daan, dem seen supporter, saafonteeg ñoom. Loolu kese lan am ci ñoom, amuñu ci ñoom leneen.
Macha allah.
Nañ respecté ñi leen di supporter te xam ne làmb fi mu toll ni affaire de gox la ak affaire de koñ.
Macha allah. Macha allah. Waaw.
Képp ku ci respecté wut sa waa koñ wala nga respecté sa waa dëkk, làmb li nga ci war am doo ko am. Na mbëri respecté ñi ànd ak ñoom, respecté seen i entraîneur, respecté seen i mbokk yi leen di jàppale. Parce que nit ki nga xam ne joxoo ko añ, joxoo ko reer, joxoo ko dara, une heure jot mu sol yéreem, sol rafet, dem dagg biyam, toog di yuuxu ba 20 heures, kooku amoo loo ko mën a fayee.
Waaw. Dëgg la.
Amoo loo ko mën a fayee. Munoo koo gën. Man li may wax chaque jour dama koy wax gars yi, man du promoteur, du mbër boo xam dama lay lijjanti wala ma lay kii. Yaay sumeeku, maay dagg billet ñëw fay seetaan la. Bu dee jàppale maa lay jàppale, bu dee xel maay jël sama xel di la jox. Amoo leen loo mën a jox, leen loo may jox amoo ko.
Waaw.
Joxee loo ma dépasse sama kër, joxoo ma añ, joxoo ma reer. Man maay sangu ba set, añ ba suur, sol lu rafet, taal sama oto ñëw stade, dagg billet, toog di la seetaan ngay dóorante kurpeñ.
Waaw.
Kon nag na mbëri respecté ñi leen di seetaan, respecté sénégalais yi, respecté seen entraîneurs yi, surtout ñi nga xam dañuy bàyyi seen i soxna, bàyyi seen lépp, di leen entraîner, di leen yee fajar suba ngoon, topp ci ñoom te defaluñ leen dara. Nañ leen gën a nemmeeku.
Macha allah.
Mbër yi ñëpp laay waxal, bàyyiwuma Samba, bàyyiwuma Demba. Nañu gën a respecté booy yi nga xam ne ñooy contact ak ñoom, di ànd ak ñoom entraînement, parce que dafa am loo xam ne dafa metti, ànd ak xale bu ndaw mu yor dooleem, yeewu fajar 4 heures de matin, ànd ak yow dalante ba bët set, xamoo ba xam am na lum lekk, xamoo ba xam am na lum naan. Ngoon jot mu ànd ak yow contact, mbëkkanteeg yow, dem këram tëdd, xamoom ndox lay reere, xamoo lu muy reere. Nañ respecté ñoom ñi nga xam ñoo tane gone yi, nañ leen di nemmeeku, di leen xool, di leen jàppale ci seeni combat. Man de Modou Lo Parcelle laa juddoo, mu doon ànd ak sama rakk Baye Pël.
Ndeysaan.
Li tax ma naw ko, ni muy respecté mbër yi nekk ak moom.
Waaw.
Combat day am mu jël ay rakkam di leen may xaalis, di leen jàppale, di leen yóbbu ci ay këram, di leen dugal ay saal, di leen fayal. Loolu dafa rafet. Na ñuy jàppale mbër yi ànd ak ñoom.
Waaw.
Mbër yu mag yi, mbër yu ndaw yi tane, nañ leen di dimbali ci li leen yàlla suñu borom dénk. Parce que ku ndaw koo gis mooy jéem a nekk ca kaw, te ëllëg ñoom dañuy bàyyi seeni rakk ñëw.
Waaw.
Kon nag donc nañ rafetal. Ku ndaw ki nekk sa écurie nga di ko xeeb, xamoo bu ëllëgee mooy nekk roi des arènes wala mooy téye làmb ji.
Macha allah. Waaw.
Nañ leen dimbali, teete leen, jàppale leen.
Macha allah.
Loolu rafet na trop. Man de Modou Lo yi may dégg yu rafet muy def dama ci kontaan.
Macha allah. Macha allah.
Damay gis xale boo xam ne écurie lay nekk, dama koy xam di dégganteeg moom, mu ñëw ne ma sama combat Modou Lo may na ma nangam, te loolu rafet la.
Ndeysaan.
Na ko mbër yu mag yëpp di def, jàppale seen mbër yu ndaw yi nekk ci ñoom.
Macha allah.
Contact dafa metti. Képp ku ci amoon combat, amoo ku la contact le, amoo koo àndal saal, amoo koo physical, yàlla xam ne bu combat baa boo ñëwee dañ lay duma daan la.
Wallaay lu leer.
Nañ respecté booy.
Macha allah. Heure bi ñu wàccee Loo ci wax? Làmb ji léegi day teel a jeex de.
Non, heure bi baax na. Man d'accord naa ci. Gis nga làmb ji, sa waay mbër moo ciy gagné. Supporter da cee perte. Promoteur léeg-léeg mu tëgg làmb perte. Kan moo gagné ci làmb? Du mbër.
Waaw, mbër mi moo ci.
Mbëri li ñuy def su loolu du làmb. Jël camion gàllaaj ñëw ci làmb ji surtout ko 20 heures ba 23 heures, loolu c'est pas normal. Dañoo ragal. Gis nga làmb du ay gàllaaj. Làmb xam lu mu doon. Ñu jàppal la ko 6 mois.
Waaw.
Jox la xaalis, jox sa moroom xaalis. Kenn ku ne ñu ne demal entraîné ji. Nga dem entraîné ji, da ngaa war a ñëw indi wóolu li nga entraîné. Mais ñëw toppi biteel ñu lay soufflé di la woo ngay takkoo ka bebaroo ko. Mais loolu dafa ñaaw. Làmb na ko mbëri defar. Gis nga li ñu def nii baax na. Làmb démb ji démb avant 9 heures làmb ji, 19 heures làmb ji jeex na. Mais loolu mooy li yoon, nit ñi dañoo war a ñibbi seen kër julli timis. Te làmb ji jeex ñu dem seen kër julli ji timis reer. Mais nekk ci làmb ba 23 heures, loolu c'est pas normal. Man d'accord naa ci. Làmb ji na ko mbëri gën a defaraat, gën a xoolaat seen bopp. Ñoom ñoo moom làmb. Làmb bu ne woon tëj nañ ko. Yow mi am nga métier mooy def.
Waaw.
Man mii maa ngi sama place di liggéey, dérangé wu ma sax.
Waaw.
Yëngalu ma. Ñoom nag ñoom ñi ci gagné di ci jëndi oto, di ci jëndi 4x4, di ci tabaxi kër, takk ci soxna, ñoo war a fonk làmb te liñ leen di wax ñu respecté ko.
Effectivement.
Loolu respecté sa bopp la. Nit li nga am muy sa gagne-pain da nga koy fonk, respecté ko.
Macha allah, macha allah.
Vraiment man ànd naa ci heure bi muy jeex d'accord naa ci.
Am na solo. Am na solo, macha allah. Bëgg naa ci yow Basirou.
Waaw sëñ Fallou, di woowaat waa Guédiawaye ci fair play. Ku xam supporter Tapha Tine xam nañ leen ci fair play, mos ñoo yàq làmb.
Waaw.
Waa Guédiawaye nag wax dëgg yàlla ñoom coow nañ bari la, waaye mus seen supporter ñu leen mobiliser de ñëw te duñ yàq alal kenn, duñ def kenn. Wax dëgg yàlla ñu ngi leen woo ci fair play boobu di wax ne nag nan xool ba xam Balla Gaye mook Tapha Tine. Balla Gaye mën naa njëkk feesal de lii espace am, mais Tapha Tine fa mu nit ñi jógee moo sori. Tapha Tine ràpp la koy def. Ñu ne di woo nag ñi nga xam ne nii ñun bool bool kenn mosu ñoo may ay billets.
Macha allah.
Ñun kenn mosu ñoo may ay billets. Bu booy demee Saliou Ndiir, ay Saliou Ndiir, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooy génne seeni moyen jàppale booy yi. Yaa may dégg? Kon ñun ñi nekk fii ñu ma ne di ci woo tamit suñ As Ndukumaan, n'est-ce pas?
Macha allah.
Ndukumaan borom ko As Ndaw borom Ndukumaan waa Cobra nañ ñëw may ñun soxlawuñu xaalis.
Macha allah. Macha allah.
Waaw, ñu ñëw may booy bee ñu ñëw ñun soxlawuñu xaalis, soxlawuñu dara.
Jaajëf Bas. Jaajëf.
Sëñ Fallou di la wax ne site bi nag di ko ñaanal mu doon télé bu mag, li ngeen ci yéene ngeen am ci lu kawe seen jort.
Waaw. Amin waay. Amin, amin, amin.
Di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax te ni ngeen ñëwee fii, ndaxte ñun direct bool bool lañ yor.
Ñoo far. Waaw.
Ñun ku ñu jam direct bool bool mooy génn.
Macha allah.
Moo tax du ñu reculer, du ñu tiit.
Macha allah.
Barke Seydina Mohamed.
Jaajëf.
Waaw bëgg léegi.
Waaw, jaajëf Saliou.
Bégg waaw, bégg nañ bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Vraiment kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñoo gën a bëgg.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal ca kaw ca kanam quoi.
Ñoo gën a bëgg. Amin.
Taw.
Jërëjëf. Ñoom ñun ak ñoom ñoo far. Fii bu ñu fi ñëwee sunu ay mbokk Bawol Bawol lañ fi fekk, parce que ñun Bawol Bawol lañ comme ñoom. Kon tey bu demee nii nii la war a demee. Saliou Ndir nit la boo xam ne axlu làmb xam nañ ko, nit la boo xam ne day dund làmb. Ñu bari dañ koy ñëw di jël si xalaatam ci làmb. Kon bu ñëwee jël si xalaatam yàlla na noonu la demee woon. Jo maa ngi lay béggee di la kontaane. Jaajëf gaay.